Le cas des chroniqueurs yi ñu condamné.
Waaw, dafay baax aussi ci penc mi, comme dafa am lu mu laal léegi, ma indi ci leeral tuuti rek, après ñëw ci Damay wax ni turandoo bii fekk na Ablaye Wade, fekk na Macky Sall ba ñuy falu.
Y a pas de souci.
Moom mii di wax ak man, ñu jàkkaarloo, guerre yëpp def na ko, ànd naag Abdoulaye Wade, jëluñu problème bi à bras le corps. Ànd naag Macky Sall, jëluñu problème bi à bras le corps. Dernière élection yii, Amadou Ba la jàppale ba ñu daanu. Kon ñun bu ñu ñëwee tey, il est très mal placé, wallahi azim, il est très mal placé pour di jéem a nekk avocat wu Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Xam nga lu tax?
Lu tax?
Gis nga booy yi, xale yi ñu téye tey, ñoom sax bu doonte 24 heures la xëyal nañ ko pour Bassirou Diomaye Diakhar Faye nekk président de la République du Sénégal, te moom boobu ma nga APR. Kon moom booy sax ñoo ko ëpp mérite ci li Diomaye nekk tey jii. Muy benn. Ñaar, c'est la première fois ci Sénégal de 60 à nos jours nga am un chef du gouvernement bu taxaw ni loi bi dañ koy durcir, parce que sunuy jikko, sunu culture, sunu leneen ak diine ak lépp lépp daf fee aju. Loolu dañ ko koy nangul. Mu taxaw à la face du monde, li ma wax sànq, ñëpp ñi nga xam ne dañoo bokk ci borom ñaari tur yooyu, ni li am Sénégal, li am Sénégal, li am Sénégal, ñëpp ñoo xamante ni bëgg nañu réew mi, am nañu diine, am nañu pas-pas, dañoo war a ñëw laxasaa yu nekk ci ginnaaw chef du gouvernement boobu. Léegi nag, ku bëgg leneen yaa bëgg leneen, ku bëgg am mbon loolu yow la. Mais ñun dañoo positif, tànk yu positif, loxo yu positif, xelu garmi, noppi garmi, loxoy garmi. Ku nekk ci leneen nag yaa nekk ci leneen. Mais lii du débat boo xam ne dañ ci nekk di ci def un débat politique politicien. Ousmane Sonko chef du gouvernement, fii ñu egg ñoom ñoo ko fa eggale. Pape Moussa wax na ko léegi, acte contre nature, ban définition lañ ci joxoon? Y avait pas de définition. Ñii ñoo ñëw taxaw ni góor ak góor dootuñu fi sëy, jigéen ak jigéen dootuñu fi sëy, sëy góor jigéen la. Dañuy corser ba corser ji nga xam ne dañuy def sax apologie, maanaam ñiy ñoŋal mbirum góor jigéen. Mais kooku paara jéego la. Lan moo tax yow le consortium d'intérêt bi nga xam ne ñoo fi nekkoon de 60 à nos jours, nga xamante ne tey jii yow ci ñoom nga jógee bu ñëpp fi 12 ans, lan moo tax defuñu jéego yi nga xamante ni ñun def nañ ko?
Mën naa la ci tontu.
Non, déglu, déglu ma rek, déglu ma. Lan moo tax 12 at yi ngeen toog defu leen ko ci ñun de 2 ans, même pas 2 ans, 2 mois, ñun def nañ ko? On l'a fait, on l'a matérialisé, def li ñu war a def, tenir haut le flambeau du Sénégal sur n'importe quel secteur nag de la vie sociale du pays. Loolu mooy fulla, loolu mooy patriotisme chevillé au corps, loolu mooy ngëm-ngëm. Yal nañu Yàlla tënk ci njub ak wax dëgg sunu askan te bàyyi tappale yi.
Sur le cas des chroniqueurs condamnés.
Sur le cas des chroniqueurs, wax nañ ko léegi. Man dama ni ñun dañ ñoo yar. Ousmane Sonko nii, ñun salaam la ñu woote, ku leen tooñ sax baal leen ko. Bàggam caq bi ñun la. Président boobu muy wax de la République, son excellence, légitimité institutionnelle moom la. C'est la première fois dans l'histoire politique du Sénégal un chef d'État nekkul chef de parti. Chef de parti moom moo ni 10 fan lañ ma fal. Bu doon 12 fan la, kon du woon xam sax ni moom dafa war a nekk président. Politique mën na lay booleeg moom, man ma bàyyi politique. Yooyu yëpp jaar na fi. Kon bu ñu demee tey ba xale yii taxaw wax perception, dama yaakaar ne du njort la ñu war a jàppe nit di ko tëj. Ci sama xalaat, xam nga léegi dafa wax léegi.
Junj doy na borom xel.
Waaw.
Alioune Faye.
Alioune, da nga wax léegi loo xam dafa maa xaw a jaaxal, parce que boo nee ñii dañuy créer seen média, dañu ne ñun Ousmane Sonko la ñuy jàppale.
Oui.
Te waaw.
Tàmbali ci moom, Ne tàmbali ci moom, yem ci moom.
Waaw, foofu laa jëm.
Waaw.
Dañ koo assumer ñoom.
Waaw.
Mais li nga wax laa wax. Li nga wax mooy ba muy ànd ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye, bu ñu waxoon man dara mënoon la cee bañ a fekk. Mais comme léegi àndatuñu, cela veut dire que ñoom.
Donc guerre lañ ko Guerre, oui.
Waaw, non, fan ndànk rek, arme lañ koy def. Waaw, guerre. C'est ce qui est regrettable nag. Xamul tax mu regrettable? Justice du ci ay humeur, tëj ay nit du ci ay humeur. Man looy mënti wax tey ji nga taxaw ni Samba Tall sàcc la, du ma ci gis sama bopp, sama yoon. Warkat la, du ma ci gis sama bopp. Traître la, du ma ci gis sama bopp. Léegi dafa dem ba nga xamante ni peut-être sax ci dëkk bi, ci waxtaan yi sax, bu ñu nee traître sax ñu bu ko féetalee nit. Pourquoi loolu warul? Man perception boobu nit yi waruñu koo am. Nga taxaw ñaan li ngay ñaan, da ngay ñaan lu baax, loolu bon. Ñii am nañ ci perception bu ñaaw, ñii am nañ ci perception bu rafet. Ban perception? Man bokk su ma déggoon tey ñu tudd ni diw wala tudd loo xam ne leer nañu moom la ñuy wax, mais man du ma ci am problème.
D'accord.
Mais tuddul nit, tudduñu nit. Te pire, wax na ko léegi, mba wax na ko léegi, deuxième institution du pays kan la? Le président de l'Assemblée nationale, Ousmane Sonko.
Le président de l'Assemblée, oui.
Wax nañu rey, wax nañ fi waxu coup d'état, ay nit ci télé yii wax fi waxu coup d'état, ci média yi même rek wax nañ fi waxu rey, wax nañ fi waxu coup d'état, wax bu gën a graaw comme léegi bi mujjee am sax Abdou Aziz Diop traité nit ñi ay mbaam, maanaam amul loo leen waxul. Tey ñooñu ñëpp tey jii benn mois nga leen di tëj wala sax doo leen pes. Mais xoolal ñii, dañoo dem fekk leen seen bërëbu liggéeyukaay, fa nañ leen fekk ni leen coppet yóbbu. Te ñun ñuy wax lu gën a garaaw, am na ndaw su nekk fii ci plateau télé yi suba ba ngoon, lu ñaaw bu fu mu gën a tilime fa lay tibbe di ko teg ci kaw deuxième personnalité de l'État, te mujjul fenn.
Fii nag waruñu toll ci réew moo xamante ne da ngay làq doom di dóor doom.
D'accord.
La justice est là et la justice doit être au-dessus de tout le monde.
D'accord.
Mais Samba, voilà.
Allez, allez, allez.
Mais Samba, j'aime bien ni ngay défendre nii sa gars yi. Ak sa président parti. Mais d'accord nga ne yàggul dara, sa président parti moo jàkkaarloo ak ay militants ne leen li ma naqari mooy yéen de militant Pastef da ngeen immature. Donc kooku réalité bi nga xam ne moom moo nekk ci ay militants, comportement bi xam na ko.
Dama lay dog.
Yaa wax léegi ne, yaa wax léegi ne, yaa wax léegi ne moom moo ne ku leen tooñ sax bu leen ko topp, bu leen fayu. Toog leen, éviter leen. Donc kooku il est conscient que ay militants ay va-t-en-guerre lañu. Dañu cokkaas. Xam nga yow yaa ngi wax léegi ne le terme traître. Parce que Olof Ndiaye nee na ku ndëbin rëy sa maam, boo gisee lu ñuul da ngay daw. Yéen a fi jël terme kuluna askane ko ay nit ba loolu nekk réalité tey. Bu ngeen bëggee yëkkati beneen terme Ay traître bu ko askane.
Ñan ñooy kulu? Ana kulu yi?
Mais ana kulu yi, xamoo ana kulu yi?
Xaw ma leen.
Man mii da ngeen doon wax kulu.
Ah, kulu nga.
Da ngeen ko doon wax.
Man mosuma xam ne kulu nga.
Non, ma ne Samba Thiam, Samba, xam nga li ma bëgg a wax.
Boo santalee Thiam, dama la kulu nga.
Waa APR Waa APR, waa APR.
Nee na bu ko dagg, yow daa
Waa APR.
Waaw.
Yéen a jël terme kuluna askane leen ko. Ba tey ku gisoon, heureusement que tendance boobu sax dagg na. Et loolu dañ ciy gërëm sax président.
Tendance kuluna dagg na.
Waaw, dagg na. Mais léegi nag bu ngeen bëggee jël terme traître bëgg ko askane koo xam ne Mooy président de tous les Sénégalais.
Ku ko moom? Ku ko moom? Ah bon?
Mais ku bokkul ak moom parti sax da ngay bañ loolu.
D'accord, léegi
Da ngay bañ loolu.
Damay leeral.
Moustapha, Moustapha, loolu moo tax ñun bu ñuy créer suñu mouvement, ñu ne dëkk bi fi mu jëm, il faut ñu taxaw seetlu. Il faut ñu arrêté ko.
Non, Fall, Ça va.
Il faut ñu arrêté ko.
Alors, s'il vous plaît, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw.
Xastante bi, ak wax bu bon bi, loolu dafa war a dagg.
Nangu naa, nangu naa, nangu naa.
Sénégal xam loolu.
Aliou Faye.
Waaw, léegi damay préciser.
S'il vous plaît, damay rappeler juste que ni question yi ñu abordé yëpp duggaguñ ci émission.
Waaw, non, dafa def dafa am précision, dafa yëkkati benn mot immature bu mu yëkkati rek.
C'est May màggal rek.
Immature boobu laa yëkkati.
May màggal ci yow laa ñëw de.
Ok.
Dama bëgg a préciser que dañu bëggoon juste ces questions d'actualité ñu dab ñu évacuer ko rapidement. Benn dama prévoir un seul tour, amul tontu, amul def dara. Su kii wax ñëwaatul woon sur le sujet, du ma ci ñëwaat. Mais nga daaneel, ñu dem ci Pape Moussa. S'il vous plaît.
Li may leeral foofu rek, nit bu nekk yaa am droit jàpp sa doom sa biir kër, si fay ko, duma ko nu mu la neexee, loolu sa yar la yow. Moom am na droit, moom buy wax ak njabootam ni mu sentir pour wax ak ñoom, noonu lay waxee ak ñoom. Xam nga loolu lan moo indi terme boobu? Parce que dafa ni leen xuloolowu ma leen, xeexlooluwu ma leen, jëfloowu ma leen, wax loolu ma leen lu ngeen di mayee loxo bu ñu leen di jël di leen yóbbu ci kaso yi di leen tëj, parce que baat bu am caq bi ñun la. Kii woote loolu, loolu mooy jàmm. Ñun salaam la ñu woote. Xam nga fa lañ leen di xaar? Ñun wiiri wiiri jaari ndaar, ñun ña nga ndaari taxaw di leen xaar.
D'accord, ndaari ak guñ fa. Alors Pape, sur le cas des chroniqueurs yi ñu condamné, parce que ñu bari dañ naan oui, peut-être, s'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît, Aliou, s'il vous plaît.
Non, dañ leen fay, xoolal, xoolal, dama waaw, benn rek ma ne.
Non, soo waxee dama lay tontu, dama lay tontu, dama lay tontu.
D'accord, comme ñaan nga ma ko.
S'il faut ñu def comme Samba Sall, su ñëwaatee nga.
Waaw.
Alors Pape Moussa, am na ñu bari dañu jàpp ne oui, mën nañu ñàkk rafetlu li nga xam ne ñoom Lamine ñu daar wax nañ ko, mën nañu interpréter tout ce qu'on peut, mais la justice quand même, elle doit.